Bëgg naa ñu ñëw un peu ci li nga xamante ne mooy li concerné nga xamante ne moom mooy Badara Gadiaga, parce que ci biir enquête bi dafa am yeneen mbir yu bees yu ci xew. Bi ñu koy déglu, dañu indi yeneen problème, yeneen mbir daal ko ci teg. C'est vrai que moom nangul woon tontu devant les enquêteurs. Le cas de Gadiaga ci enquête bi, lan nga ci mën a?
Waaw, sànq ba ñu xëyee, ñu gis ne site bi Dakar Actu am na lu am na ay am na benn article bu mu publié. Je pense même que moom ngeen di dawal nii, maanaam dafa am société bu ñuy woowee ACEP, am lu ñuy woowee aussi SCCI, je pense maanaam ay société électronique la yoo xam ne su la neexee soo sa compte Orange Money wala sa Wave, dañ koy lié pour nga mun di jaarale foofu ay xaalis. Parce que lu ñu koy wax rek mooy petite et moyenne entreprise yi nga xam ne jàpp ne société boobu noonu. Moom Badara Gadiaga, yaa ngi gis, moom moo nekk ACEP bi ngay gis. Fitness GSIE moom moo nekk société électronique boobu noonu.
ACEP.
ACEP bi nag, moom lañ jàpp ne foofu la doon jëlee prêt. Te ACEP mbiru état la, te petite moyenne entreprise moo tax ñu ne suñ toppee chaîne de valeur bi, dina am ñeneen ñuy jàpp, parce que qui est le directeur de cette entreprise? L'équation pour may ko ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk au niveau de l'enquête, pour ñu wax ko, parce que enquête bi day xóot. Nekkul enquête boo xam ne enquête bu ndaw la. Moo tax ñu ne yan du yem.
Ay du yem ci bopp.
Waaw, ay du yem si yeneen borom, parce que da nga bëggoon jug toroxal doomu aadama. Am ay kàddu yu yëkkati te kàddu yooyu tegginewul. Yarul doomu aadama, yarul ndaw ñi. Te lu si jëlee mooy gàcce. Ñu dem ba gis ne yow am na sax benn ay mbiru immobilier yoo xam ne yaa ngi ci dugg. War a ne enquête bi ci ko xóotalee, parce que amuñ droit dugg ci enquête, parce que yoon mayuñu ko. Mais lu ñu mën a wax rek, suñ ko toppee, mën nañ dem ba toppee ko enrichissement illicite. Mën nañ dem ba toppee ko leneen leneen, parce que ñu ngi wax ne offense de chef xam ne am na chef de l'État wala division de fausses nouvelles. Donc ba pare ñu yóbbu dossier bi instruction. Te instruction, ñëpp xam nañ ne suñu la fa yóbbee, juge bi su ko neexee toog 6 mois, su ko neexee sax toog un an, du la faale. Parce que le cas Abou Nguer, je pense que war na leen jàngal.
Mën nañ ko extraire, yóbbu ko commissariat en fait, wala cybercriminalité pour yeneen fait en fait, parce que Abdou Nguer dañu ko inculpé woon, dañ ko yóbboon mandat dépôt, instruction pour 6 mois, ñuy woowaat ko pour dégluwaat ko, duraat ko beneen mandat dépôt. Waaye ak beneen plainte mooy l'avocat waay.
Moo tax démb ñu gis ne Pape Diouf Fall mu def benn post, ñu xam ne que moom Badara Gadiaga mu ngi fanaan si karo yi. Central. Si karo yi suuf la fanaan. Mais loolu ñu loolu nekkul bees. Bu ñuy fanaan central, ñu suuf lañu fanaan, cong suuf. Dañoo simmi. Bañ a kiloot seddaay.
Boole kook ay
Ay commissariat plateau la ñu wax.
Waaw.
Ñu ne Badara Gadiaga si karo yi la fanaan.
Waaw, si karo yi. Ñun dañoo yóbbu cong simmi ñu ba ñu def kiloot, muy sedd guy, ñu fanaan foofu.
Boole kook ay blessures.
Boole ko ay blessure, doo tal lekk ba pare ñu tuumaal nag, même sa famille sax day am ñoo xam ne dañ leen day yàq sa der, parce que xamuñu la fa fekk. Ba nga génnee expliqué la ñu xam ne yow defoo nekk réew, yaa ngi doon xeexal sa réew. Mais ki su génnee, est-ce que dañuy wax ne da doon xeexal réew? Non, non. Man nangu naa nga dénoncer un scandale bu ñu nekk si nguur gi def te mu nekk des faits, ba pare nga am preuve. Parce que ñu ba ngay waxee nii pour waxee nii, yaa ngi gis bu ñu langaamu si lu si Adji Sarr, bu ñu ci langaamu, loolu c'est un fait boo xam ne jàll na. Donc su nekkee nag si yooyu, si loolu nga bëgg a langaamu pour après nga bëgg a ñëw taxal do gor doomu jàmbur, je pense que da ngay daanu. Ana ñaata procureur, ñaata nit ñoo fi taxaw toog ci plateau yi di ŋàññi kenn, parce que ku may buzz Ousmane Sonko kese? Ku si waxul Ousmane Sonko amoo buzz. Ñun ñii sax nekk ci plateau yi di liggéey pour ñu fay ñu dëgg-dëgg, foofu Ousmane Sonko def sortie pour ñu mën a wax si moom pour am xaalis. Nañ wax dëgg. Neexul, Yàlla moo bëgg dëgg. Yàlla boo ko may dara jëm nag, su nee nag ba changé ba am coppite moom Ousmane Sonko, Yàlla dina jëlaat lu mu ko jox, ko jox ko keneen. Moo tax ma ne bu ñu opposé wu di opposé wu rek, on doit s'opposer avec des idées claires et nettes. Man loolu laa xaar si opposition bi nii. Mais Badara Gadiaga nag dañ ko dugal, parce que soo xoolee ba muy def politique, réew mi la njëkk a bokk. Réew mi la nekkoon di ànd rek Idriss Seck, di défendre Idriss Seck, défendre Macky Sall, di défendre Abdoulaye Wade. Mu jugee réew mi ànd ak Déthié Fall. Jugee Déthié Fall ànd ak Macky Sall. Dem na sax ba sa yëkkati ay kàddu yu ñaaw si ki nga xam ne tey moom mooy Youssou Ndour. Télé bi nga xam ne foofu la lay def émission jàkkaarloo.
Liggéey.
Donc kaddu démb mi ak kaddu tey su méngoowee, su méngoowul rek da nga naan kon kii ba kon nit la bay, parce que man li may gëm mooy lu ma wax tey, suba damay fexe ba maintenir lu ni mel. Su ma toog tooñee nag, damay wax ne damay jéggal, damay baalu àq. Parce que nit ki dafa am loo xam ne si doomu aadama la en fait. Nit ki daa am loo xam ne da nga koy gëm, am loo xam ne da nga koy wóor, muy sa dignité. Nit alal mënul alal mënul tax ba nga am ko.
Warul
Sa ngor, doo dem benn marché ñu lay jaay ngor. Fulla ak fayda, doo dem benn marché ñu la koy jaay. Nit ñi lu ñu lay nawooy mooy dëgg, dëgg bi ngay wax ci penc bi. Donc moo tax ñu ne Badara Gadiaga bi nga xam ne tey enquête wane nañ ko, am na leen des. Te am na Un homme d'affaires bi nga xam ne mu ngi ci biir. Te dinañ ko tudd, koo xam ne il est reconnu ici au Sénégal, daw na nag. Un homme d'affaires bi nga xam ne su ngi fii Sénégal.
La la seqoon ak Badara?
Ah.
La la seqoon ak Badara?
Mais du ci wax parce que ñun dañaa xam éthique ak déontologie. Tant que enquête yi génnewul lundi, moo tax lundi Lundi dina leer.
Parce que l'affaire est pendant la justice en fait, ouais.
Lundi dina leer, damaa la ko wax fii nii.
Moo ko am defee bi dañu.
Un mandat de dépôt mu ngi ñëw te ba léegi affaire BFM bi ba léegi laal, ba léegi gars yi laaluñ ko.
Waaw, dossier BFM.
Bu gën a grave mooy c'est une plainte la boo xam ne directeur bu CICES Correa Moom moo ko déposé te ba léegi laalaguñ ko.
Correa.
Kon kooku ñaata chef d'inculpation la war a am? Ak ndaw ñi ñu jàppoon, au lieu mu défendre ndaw ñi ne ah Macky Sall kat dëgg Yàlla yow la àndal, mais nag su ma sañoon nag moom ndaw ñi defuñ dara. Ñii dañoo xëy liggéey jaar si góorgóorlu nga jàpp leen, ñii ñoo yor seen dépense yaay. Ismaïla dañ ko rey, Traoré dañ ko rey fële. Xale bu ñu rey, am na bal boo xam ne man maa ko photo Sénégal 7, gars yi génne ko numéro bal bi pour ñu retracer ko, jàpp policier bu def loolu noonu dafa yomb. Moo tax ñu ne Diomaye na jug taxaw. Moo tax à chaque fois dañuy interpeller bu baax. Sénégal la am ñu fi dee. Bu ñu fàttee de, da am ñu fi dee, on dañuy dund révolution, am ñu fi dee. Ñooñu ñoom la gouvernement bi war a bàyyi xel na ñii ñoo tax ñuy liggéey. Moo tax ministre Sonko wax na leen ko, nee na la ministre yi toog tey ak DG yi nañ xam ne suñuy toogee si siège bi, ndaw ñi lañ war a honorer seen mémoire te ñu bañ a teg gàcce, parce que gaal gi dafa bëri. Gaal gi ñun ñu ngi si révolution médiatique, ñun ndaw ñi. Gaal gi yow si nga bokk, ay si la bokk si parce que su nee tey ba mu dig, ñun ñëpp dañuy am problème te boobaa dañuy joxoñ nañu ah gàcce gàcce, yéen a waxoon lii, yéen a waxoon lii. Boobaa ñun dañuy ruus, dañuy am gàcce te ñun bëgguñu bokk si ñuy ruus. Dama la koy wax fii nii. Am na nag ay articles yoo xam ne bind naa ko, dugal ko Dakar Matin, parce que wax naa la ko, on gère le site de Dakar Matin. Ay articles yoo xam ne article chronique la. Gars yi nañ ko dem di si bàyyi xel bu baax, parce que investigation la yoo xam ne day génn Sénégal, dem def si investigation pour tegal ko Sénégalais pour ñu xam.
Macha Allah.
Bu dossier Badara Gadiaga jeexee, fii la ñu njëkk a toog ne la li ñu doon wax si Badara Gadiaga mu ngi nii. Mais mënuñu xóot si enquête yi, mais suñ ko toppee dëgg mu nañ ko dem ba toppee ko li nga xam ne moom mooy enrichissement illicite. Ñëpp xam nañu enrichissement illicite. CREI yi amoon na fi, waaye CREI yi jàll na. Léegi ñi ngi wax li nga xam ne moom mooy pôle judiciaire financier.
Pôle judiciaire
Te nag biir pôle judiciaire financier, dégg nga waa États-Unis jox leen ay ordinateur. Ordinateur bu ñu ko utiliser de, espionnage la.
Ah bon, dafa am ay ordinateur yu ñu leen war a touché?
Ñu leen jox, jox nañ leen ko ba pare.
Mais on en a, est-ce que soxla nañ ko en fait?
Soxla wuñ ko, mais le pourquoi États-Unis, ambassade États-Unis jox leen ordinateur yi?
Ambassade moo leen touché ay ordinateur.
Mu jox ko pôle judiciaire financier pour am des informations sur tout ce qui se passe au niveau financier ci Sénégal, te loolu la ñuy bañ. Donc nañ muus.
Mais loolu révélation la de Matar.
Bàyyi xel loolu. Man damay dugg si net bi gis Sénégalais di wax aji Sénégalais ñooy wax ñu ne ñoom bëgguñ loolu. Te nag régime bi ak ñoo muus. Dañ koy jël encaissé ko, duñ ko utiliser.
Mais fa la ordinateur yi nekk moment bi?
Pôle judiciaire financier fii Sacré-Cœur.
Waaye fa la, maanaam ñëw na si pôle bi.
Ñëw na.
Mais dafa am benn fu ñu ko teg.
Ambassade bi ñoo ko may Sénégal pour yow mi nga xam ne yow juge nga wala magistrat di ko utiliser.
Di ko utiliser.
Données boo fa ko tapé, ça rentre directement au niveau de États-Unis.
États-Unis.
Parce que on est dans une monde moom, dans un monde boo xam ne guerre de l'information lañ nekk. Ñoom mun nañu am information yoo xam ne ñun amuñ ko, ci la ñuy chantage. Tey Matar, soo ko bëggee chantage, da ngay fexe ba am si moom mbir boo xam ne kenn amu ko te bëggul mu génn. Nga ne ko nii laay bëgg nga waxee. Macky Sall loolu la doon def. Moo tax ñu ne nañ def ñun surtout am de média yi, nañ def bu ndànk bu baax a baax a baax. Suñuy portable, application yi ñuy installé suñuy portable, nañ ko xoolaat bu baax a baax. Ça nous appartient pas. Nañ dem ba ñun defaral suñu bopp ay application yoo xam ne ñoo koy moom suñu bopp, comme en Chine. Révolution foofu la toll. Moo tax ñu ne Ousmane Sonko ak Diomaye, ñu dañ leen di féliciter d'abord, dañ leen di encourager aussi, di wax ne yan bi dafa diis trop trop trop. Mais nañ am ndëgër laay xam ne réew mi nii ñoom dëgg la am na fu ñu war a yóbbu réew mi, mais am na ñeneen ñu ko war a àggale.
Ñu ko war a eggale.
Le Pastef a prôné une benn idéologie lañ prôné. Idéologie bi noonu, képp kuy ñëw di opposé wu ëllëg, idéologie bi nga war a indi. Soo ko indiwul, Sénégal duñ la faale. Waaw, loolu mooy wax ji.
Voilà, bon, daanaka ñu si catal waxtaan bi. Aji, bëggoon naa laaj parce que possible ñu ngi gis ci benn article ñu Assemblée nationale, un retour possible pour Ousmane Sonko, le débat juridique fait rage.